Nga jël sa programme jox Iran Ndao, yaa xam, waaye dinañu am ñu teew déglu ko. Bu waxee ba ferosu Tiwaawan wala mu ferosu njabootu Seydil Hadji Malick, programme boobu foofa lay yem.
Ni ko Babacar waxe, képp kuy noyyee kër Seydil Hadji Malick, na nga jël Iran Ndao sànni ko fële ca xaj, na nga ko jël sànni ca xaj. Ku ci dëgër bopp nag, loola ca fekk yaa ko teg sa bopp. Ñun Tiwaawan la ñu am ca suñuy maam ba fii, Tiwaawan la ñuy sagoo, Tiwaawan la ñuy noyyee. Xaj bu jógee Tiwaawan sax suñu sëriñ la. Foofu nag lañu ko tegoon, waaye lañu ko joxoon yaakaar nañ ni méritoowu ko. Moo toog publiquement ne Tiwaawan nenuñu ñu nenu ko moom. Ñun da Tiwaawan moo ñu nen, moo nen suñuy baay, moo nen suñuy maam, te insha Allahu moo ñuy nen, nen suñuy njaboot, ndax Tiwaawan la ñu am. La sëriñ Adi Touré waxoon, defe naa moom moo ko waxoon ni meew sa meew mi la ñu soxla, soxlawuñu meewum keneen, ndax meewum keneen feneen ci ñun dafay forox. Meewum Seydi Hadji Malick mi rek la ñu soxla.
Am nañ fa un an di jàng, mësuñoo gis Iran Ndao jël jëwam bii sëggu ko ci suuf. Kon wàllu jumaa yooyu mu doon wax ak tourné waat nag alquranul karim gi muy firi ci télé bi, nga xamante ni ci xelam rek la koy teg. Kon daal ñun bis ni ki tey, comme ni ko Serigne Mouhamad May waxee ak Alhaaj Babacar Jee ak sunu mbokk mi Alhaaji ñaa, ñu ngi taxaw mayetun Iran Ndao mu waxati dara ba jëmale ko Tiwaawan. Bu amee la muy wax, na ko jëmale Saalum ga mu dëkk, wala mu jëmale ko ci baayam mi nga xamante ni nee na moo tax ñu xam ko. Waaye kanta wax jëmale ko ci maam Cheikh Alhaaji Malick Sy wala njabootam, mayetun ko ci côté yépp nag. Bu nekkee ci cadre, ñu baal ñu ci kàddu gi, ci cadre violence ñu ngi ca, ci cadre xam-xam, xam-xam sax amu ko, ñu ngi ca. Lu mu indi rek dina ko fi fekk, parce que kër gi moom foo dugg, moo xam ci wàllu xam-xam la, am na ñu lay tontu. Ci beneen côté bi tamit am na ñu lay tontu. Raison bu mu ko mën a defee ci Sénégal, am na ñu fa teew ngir lan Iran Ndao bu dérapé rek ñu dérapé ci kawam. Na ko ñëpp bàyyi xel. Képp koo xamante ni yaa ngi woote te bokkoo ci kër gi te bëgg jàmm, na bàyyi xel ni fitna day nelaw, te Yàlla rëbb na képp ku ko yee.